حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه سير الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, waa adduna bi yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar fii ci As-Samadiyya, télévision As-Samadiyya TV. Di nuyu di siyaar mboolem waa Sénégal, mboolem ñi seetaan télévision As-Samadiyya TV Sénégal ak bitim réew yëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn. Di jël nuyu ziyaar ak ñaan yooyu saahibul wasila, saahibul fadila, Cheikh Mahamadul Muntaqa hafisahullahu wa raha, di ko ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal yëpp, mboolem xalifa diine yi nekk ci àdduna bi yëpp, ak mboolem kilifa daara yi. Di beral nuyoo nag ahlul Quran, waa daara yi, muy sëriñ daara yeeg donga daara yeeg ndey daara yi ak waajuru donga yi góor yi jigéen yëpp. Waaye di nuyu di siyaar sunu sëriñ, sunu wasila, sunu xarit, sunu sëriñ Cheikh Abdoul Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci ndigal yi nga xam ne jox nañu ko, muy jotaay bi ñuy def tuddee ko Fekki Daara. Muy jotaay Fekki Daara nag, jotaay la boo xam ne dañ koy ànd ak télévision As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya Média Group, di ko def ci daara yi, dem ci daara yi, di fekki daara yi, di fekk seen daara yi, di waxtaan ak donga daara yi, di waxtaan ak daara yi, di xool li fi nekk ci biir daara lu baax te mat a feeñal, ñu feeñal ko ngir soññee ko seen daara yeeg doomi daara yeeg jullit ñëpp. Waaye nag li nga xam ne nii lu mat a taxaw la, ñu soññee ko, wane ko ngir jullit ñi taxawu ca, taxawal ci daara, jàppale ci daara. Kon loolu moo tax a jug Fekki Daara. Fekki Daara moom nag tey mu ñëw fii nag ci Asalem, ci daara Hizbut Tarqiyyah, daara ju mag, daara joo xam ne ji siiw la lool. Ñu ngi siyaar bu baax kilifa gi Serigne Youssou Diop Mourid Sadekh, di siyaar bu baax personnel bi ànd ak jëwriñ bi ànd yëpp, di siyaar bu baax Serigne Mouhamadou Lamine Diouf ak Serigne Babacar Diallo ak mboolem Serigne Mahamadou, Serigne Ahmadou Dieye Wade ak Serigne Alioune Mahamadou Amine Gaye, waaye Serigne siyaar baax Serigne Omar Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax baax. Di siyaar Serigne Modou Mbacke bu baax, moom Serigne Djili Mbacke, moom Cheikh Abdoul Fadal. Tey nag jotaay Fekk Daara fii la ci daara Hizbut Tarqiyyah As-Samadiyya TV. Jotaay Fekk Daara ci As-Samadiyya TV tey fii la ci daara Hizbut Tarqiyyah, incha Allahu taala. Su ànd ak ñun, topp ñu, seetaan ñu, ñu dugg ak yéen ci biir, xool li fi biir daara Hizbut Tarqiyyah, ci daara góor ñi ak daara jigéen ñi, ak kàddu yi nga xam ne moo fi jub ci programme njàng mi ak njàngale mi, waaye ci programme yar bi, ci programme tarbiya bi ak tarqiya bi, waaye ci programme tàggat bi, muy daara joo xam daara ju am solo incha Allah. Kon mbokk yi, ngeen topp ñu, ànd yéen dugg ci biir daara As-Samadiyya, daara Hizbut Tarqiyyah, ànd koog télévision As-Samadiyya. Ñu ngi gërëm suñu caméraman bu baax Serigne Jibi Ndiaye. Kon bismillah, ngeen topp ñu, bismillah. Aoudu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi Sénégal ak bitim réew yëpp, fii ci télévision As-Samadiyya TV. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Cheikh Mahamadinil Muntaqa xafisahullah wa raa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak mboolem kilifay diine yëpp ak kilifay aada yi, xalif général nekk ci biir Tiwaawan ak nekk ci biir réew mi, Tiwaawan ak Njaasaan ak Kawlax, fu mën a doon ci biir réew mi rek, ñu ngi nuyu kilifa yëpp di leen siyaar. Waaye di beral nuyoo ak siyaar nag waa ahlul Qur'an, muy njabootuk daara. Buñ ne kilifa diine yi ne njabootuk daara, lépp benn la. Waaye ñi nga xam ne dañuy yëngu ci daara di jàng ka jàngale, ak ndey daara yeeg donga daara yeeg soxna daara yi, ñu ci jàngale alxuraan, ñoom ñëpp ñu leen nuyu, ak waajuru donga daara yi góor yi jigéen yëpp. Waaye di beral am nuyoo ak ziyaar Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou, sunu sëriñ, sunu xarit mi nga xam ne mooy joxoon ndigal ci jotaay bi ñu tuddee Fekki Daara, jotaay boo xam ne dañuy dem fekki daara yi fañ nekk, waxtaan ak ñoom, laayante biir ci ñoom ak daara, Di xool li nga xam ne lu mat a feeñal la, luñ mat a xam ci biir daara la, ci ay yiw yu baax yu dooleeku ak ay ndam yu dooleeku, ñu feeñal ko ndax jullit ñi mën koo xam, mën cee xamee daara bu wér a wér ak ñi nga xam ne du ay jullit. Waaye tuuma yi ñu tuumal daara ci yenn safaan yi mu mën a leer bañ xam ne daara moom aw yiw rek la ëmb, ëmb lan dul aw yiw. Tey nag ñu ñëw fii ci ndigal Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ci daara Hizbut Tarqiyyah, daara joo xam ne daara ju yàgg la, daara ju yàgg dégg, muy daara Serigne Touba. Di siyaar di ñaanal bu baax Serigne Atou Diagne radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla dolli ko yërmande ak ngërëm ak njëggal ci ak njàmbaar ak seen initiative bu am solo bi mu fi yàgg defar ak yàgg fi taxaw ak ñi mu àndaloon. Waaye di siyaar jawrin Serigne Youssou Diop mi nga xam ne moom murid saadix la, di borom pas-pas, di borom pëseef, di ko siyaar bu baax ci taxawaayam nga xam ne fi Serigne Atou tàmbale woon daanaka mën naa ne yokk na ci yu baree bari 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 ci ay initiative ak ay pëseefam ak ay doxalinam. Waaye di siyaar bu baax Sëriñ Lamine Diouf mi nga xam ne it ci moom la sëñ bi jaarale ci suñu yónent ci moom. Waaye di siyaar doomi daara yi ñu fekk si Sëriñ Ahmadou Dieng Wade, di siyaar bu baax Sëriñ Omar Gueye, di siyaar bu baax Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye. Waaye di siyaar, di jiital siyaar bi nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou mu Sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne moom Sëriñ Abdoul Khadir Mbacke moom Sëriñ Abdoul Fadal, Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Jili Mbacke moom Sëriñ Abdoul Fadal moom Khadim Rasoul mi nga xam ne wax nañ ne moo jiital li yëpp lu aju ci wàllu njàngum alxuraan fii ci Touba, daaray Touba yi. Ñu ngi ko siyaar bu baax, mu nekk suñu wet nii. Di siyaar Sëriñ Cheikhouna Thiam jawriñ mi nga xam ne moo méngoo wàllu tarbiya bi, wàllu yar bi. Waaye di siyaar bu baax Sëriñ Abdoul Baax Silla mi nga xam ne moom itam mi ngi nekk suñu wet. Kon incha Allahu taala, bu ànd ak dogalu Yàlla, mbokk yi, ñi leen bëgg a àndal jotaay bi fekk daara, ginnaaw bi ñu joxee Sëriñ Lamine Thiaw mi nga xam ne mooy suñu dongo daara bi war a ubbee ko ci alxuraanu karim, incha Allah ànd ñu ci alxuraan, ubbil ñu ay ayat alxuraanu karim moo nga xam ne mooy jotaay alxuraan. Su ko defee bu ñu nappee dinañ jox Sëriñ Abdou Baax Silla mi nga xam ne moo nekk suñu wet, laaj ko lenn ci histoire daara ji ak tàmbalikaayu daara ji, mu leeral ñu ci lenn. Buñ ci noppee incha Allah dinañ jox Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Abdou, moom Sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom Sëriñ Abdou Fadal, Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Jili Mbacke moom Sëriñ Abdou Fadal mi nga xam ne moo méngoo wàllu njàngale mi ak njàng mi. Buñ noppee danañ jox Sëriñ Cheikhouna Thiam mi nga xam ne moo méngoo wàllu tarbiya bi, ci wàllu tarbiya xale seen jikko, waaye tarbiya lañ ci wàllu xasida yi, tarbiya lañ ci wàllu diine ji, xam-xam ji. Buñ noppee danañ jox ki nga xam ne mooy Sëriñ Mahamadou Lamine Gaye, moom itam mu bark ak kaddu, ak Sëriñ Mahamadou Ahmadou Dieng Wade moom itam incha Allah taala ci kaddu témoignage, kaddu yu soññee ak kaddu ñaaxe incha Allah taala. Su ko defee ñu daal di jox Sëriñ Ndongo bi moom itam mu yëkkati xasida tëjee ko jotaay bi incha Allah. Kon lii mooy li indi yéen ci jotaay bi bu baax incha Allah taala. Kon li ñu def rek mooy dañuy jox kaddu gi suñ ndongo daara bi mu ubbeel ñu alxuraanu karim. Bu defee bu noppee incha Allah taala ñu dugg ci biir waxtaan yi. Kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا. صدق الله العظيم.
Kon kay, kon bismillah, ñu dugg ci waxtaan yi. Waaye balay loola ma farifitoo nuyuwaale siyaar kenn koo xamante ni wax na ne moo jiite mboolem njàng mi aju ci wàllu Hizbut Tarqiyyah ci dongo daara yi, ñuy wax éducation nationale, Serigne Sidi Omar Mbacke Gelongal. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko nuyu bu baax. Xam ne wax na ne moo jiite mboolem li njàng mi aju ci wàllu njàng, te émission bi jëm ci wàllu jàng alxuraan ak jàngale. Kon Serigne Abdou Baax Sylla, ñu ñëw ak yow ci waxtaan ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bëggoon a xam cosaanul daara Hizbut Tarqiyyah ak yenn ci taxawaay ak yenn ci xam ne mooy ahdaaf yi nga xam ne taxawal nañ ko fi, mooy objectif yi nga xam ne moo ko tax a jóg. Su ko defee incha Allah lañ bëggoon a xam ci daara ji. Bismillah, ak daara ji ci naka lay doxalee ci doxin woowu incha Allah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala nabiyihil karim wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi seetaan seen télévision bi di As-Samadiyya TV, waaye di jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéene liggéey Cheikhul Xadim suñu borom defal ko tawfeex mu àggale lépp te ñu ànd kook moom. Di nuyu it kilifa gi di Cheikh Abdou Samad nga xamante ni moo sos télévision bi, di bu am solo boo xamante ni wax dëgg Yàlla saa su ne lépp loo war a xam ci lislaam Wala nga bëgg koo gëstu ci yoonu murit, lu ci ëpp daanaka boo ko xoolee da ngay gis ni dana ci indi ay njëriñ yu am solo ci télévision bi. Kon dañ ko ñaan suñu borom gën koo dëgëral ba fi mu bëgg a am yéene mu àgg fa, suñu borom defal ko ci tawfeex ba mu àgg foofu yi. Waaye di nuyu kilifa gu tedd gi, waaye di ñaanal ki nga xam ni nga ko waxee léegi, suñu atu, suñu borom dolli ko yërmande, ndax boo xoolee lii lépp daanaka mën naa ni ci ab, maanaam ci ab taxawaayam la amee ba agsi fii. Kon ñu ngi koy ñaan njéggalu suñu borom ak yërmandeem. Waaye di nuyu it kilifa gu tedd gi muy sëñ Yuusuf, ñu ngi koy nuyu bu baax tamit di ko ziar. Moom tamit wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool, ndax boo xoolee fa sëñ Aatu tegoon liggéey bi rek ba mu ñëwee moom foofu la ko àggale ba léegi nii. Ñu lay nuyu yow tamit sëñ bi ci sëñ Fallou, ci dikk gi nga ñëw ci barab bi di daara Hizbut Tarqiyyah, di barab boo xamante ni yaakaar naa soo ni woon daara Hizbut Tarqiyyah rek, soo ko tuddee rek yaakaar naa xel yi dina dem ci yu bëree bare bare bëri. Bokk na ci li nga xamante ni mooy seen adresse bi ñu leen gën a xamee, mooy tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Loolu nag yaakaar naa boo ko tuddee moom day yóbbaale lu baree bare bare, ndax sëñ Tuubaa moom daanaka lépp lislaam, maanaam fànn goo ca jël rek amul lu mu ca bàyyi. Loo ci jël rek lu mu mën a doon, liggéey na ci Yàlla loo xamante ni ba amee ca loo xamante ni kawe na njort, ndax mooy li mu wax ni axdimuhu ila duxulil janna, dama koy liggéeyal ba keroog may tàbbi àjjana. Kon loolu yaakaar naa kon moom amul benn barab boo xamante ni bàyyi na ko ci li mu war a def ci diggante ak boroomam. Barab bi it comme ni nga ko waxee, biñ ko sosee, xaj na am na ci loo xamante ni mën nañu fee bañ a fekk. Waaye nag bu dee ci côté bii nga xamante ni moom nga ñu laaj, muy lu jëm ci wàllu sosug daara fii ci daara ji di Hizbut Tarqiyyah. Loolu comme ni nga ko waxee léegi yàgg na, ndax daara ji moom ba mu sosoo rek lam njëkk a def ab liggéey mooy di jàng ak jàngale. Ndax boo xoolee ba muy sosu ci université Cheikh Anta Diop, nga xamante ni ña ko sosoon daanaka ñu ci bëree bëri bëri ay jàngkatu français lañ. Loolu teewul ñoom ñu xam li leen seen borom digal ci wàllu lislaam, ñu koy jëmbat seen biir di ko suuxat ba keroog liggéey bi di agsi fii. Bi mu agsee fii ma agsi it, wax dëgg Yàlla, comme barab bii nga xamante ni mooy daara ji di asalem, yaakaar naa fi ngeen ñëw tey gis fi daara ji di jàngale, waaye mel na ni yàgg na. Ndax bu ñu fàttalikoo, man bi may dugg ci daara ji jamono yooyu 1992 la woon. Boobu sancagun barab bii nii, ñi ngi nekkoon fële ci Touba Mosquée, nga xamante ni foofu la bindoo woon, commencé dal foofu jàngee, di fa jàngee. Kon da ngay gis ni kon daara ji ba mu commencé jàng, te loolu am na lu ko jiitu woon, waaye liñ ci fekkee rek te mën koo wax ma loolu lay wax. Bañ fa ñëwee, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fa daara joo xamante ni ka ko yoroon daan ca jàngale, ku siiwoon la te ñu xam ko lool, ñu bëree bëri bëri xam nañ ko fii jotaay bi, mu Sëñ Seexuna Buso, mu yoroon njàngaleem Alxuraan daan ko jàngale foofu, nga xamante ni ci moom lañ dalee jàng ba ni nga xamante ni moom la ñu agsee fii ñu agsi nii tey. Kon daara ji day mel ni maanaam sosu daara ci Hizbut Tarqiyyah, loolu yàgg na lool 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 lool. Ndax boo xoolee jamono yooyu am na fa ay xale yoo xamante ni fa lañ nekkoon daan fa jàngee. Biñ demee nag ba barab booba xat nag, nga xamante ni fi mu doon nii liggéey bi mi ngi commencé yokku dëgg dëgg dëgg, ci la ñu tuxu si fii nii ci barab bii nii. Loolu su ma fàttaliku yaakaar naa day tombeek 1993 bi ñu sosee barab bii nii. Bi ñu fi ñëwee it, lañ doon dundee fee rek moom lañ àggale fii, mooy maanaam di jàng ak jàngale. Ndax ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa moom dëkkam bi, bi mu koy sos loolu rek la ko sosee. Wajaalu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi la wax. Kon loolu yaakaar naa lam ca nekk, wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Kon loolu yaakaar naa loolu rek ci la Hizbut Tarqiyyah xool ba xam ni lii di daara mënut a ñàkk ci daara ji, mu jël ko taxawal ko fii. Bi ñu agsee fii ci daara ji, doo dëgg Yàlla, amoon na sëñ Seexuna Buso moom bokkoon na ci ñi àndoon ak ndongo yi ñëw fii di leen jàngal. Waaye jamono yooyu gone yi commencé woon nañoo yokk bu baax a baax a baax. Ci lañ daal di wutee yeneen jàngalekat yoo xamante ni daanaka ñu ci bëri jàpp naa seen tur. Ku ci mel ni kiy jiite fii jàkka ji mu sëñ Moussa Sylla, bokkoon na jàngalekat yi nga xamante ni daan nañ fi jàngale Alxuraan. Ku mel ni ki sëñ Abdoulahat Sylla, sëñ Dame Sylla, ku mel ni sëñ Omar Touré, ñoom ñëpp ay jàngalekat lañ yoo xamante ni fii lañ nekkoon ci daara ji daan fi jàngale. Waaye boole njàngale mi ak yar bi, ndax ku ne xam ne ni sëñ moom loolu la mas a jàngale naka jekk. Sëñ Saliou daan na wax ni buñ ko masaan indil gone, da daan wax ni nañ ko yar, liggéeyloo ko, jàngaloo ko. Kon ñett yooyu benn bu ci ne Hizbut Tarqiyyah bàyyiwul wàllu googu. Waaye li lay xamal ni Loolu résultat am na ci, ndax boo xoolee fii nii ci barab bi ñu nekk nii, li fi wàccee Alxuraan daanaka lim bi mënee su ko lim, bari na lool lool lool. Te it yemul ci wàcce Alxuraan, waaye bari na ci ñoo xamante ni fii lañ beqee Alxuraan. Loolu man xam naa ci ñu bëree bëri. Bari na ci ñoo xamante ni fii lañ bindee Alxuraan, ndax ci jamono Serigne Saliou rek daanaka daawuñ toog ñaari weer ñett te jëluñ ñaari kaamil ba ñett dem jëbal ko sëñ bi, ci ñoo xamante ni dañuy jàng Alxuraan beqi ko bañ jaar fi ñu war a jaar bind ko, suñ demee jébal ko ko. Man mii rek yaakaar naa misaal laa ci, ndax sama première kaamil bi ma koy bind fii laa ko bindee, mu ngi fii ci Hizbut Tarqiyyah, waaye deuxième bi Sëñ Saliou laa ko jox, te bu ma ko jox man ak sama yeneen ñetti morom ñoo àndoon. Te loolu yaakaar naa lépp nag ci liggéey Hizbut Tarqiyyah la amee. Waaye yemul ci loolu, ndax boo xoolee Hizbut Tarqiyyah dafa bëri ay bànqaas yoo xamante ni am na ko ci réew mi. Ci boo demee ci yeneen maanaam barab yi, fu mel ni kii Mbakke Bawol gi rek amoon na daara joo xamante ni ay xale yi nekkoon na fi daan fa jàng. Boo demoon ci yeneen régions yi, Dakar fi mu doon nii, Dakar rek li fa mokkale ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Ba ci yeneen régions yi, loolu misaal la ci rek, waaye foo ci dem rek fu ne rek am na fi barab bu ñu fa sosoon boo xamante ni ña fa nekkoon ñëpp taxawaay Hizbut Tarqiyyah lañ fa nekkoon. Te tey jii koo jël ñu ci bëree bëri tey jii dem nañ ba yor seeni liggéey bopp, waaye la gën a am solo ci nit ki mooy yar ko, jàngal ko. Loolu boo xoolee ci daara ji ci lañ ko defee ci ñoom. Daara ji it ngir bëgg maanaam yaatal am njàngaleem, demoon na ba àgg foo xamante ni demoon nañ ba sos ñaari daara, lu mel ni ki daaray Ross Béthio. Ross Béthio, biñ demee ba nga xamante ni xam nga barab moom boo ci nekkee di yëngu, lu muy gën a dem xumbaay bi mën nay dem ba àgg foo xamante ni pour nga yar xale dëgg-dëgg mën naa xaw a jafe. Looloo waraloon ñu sos benn daara fële ca Ross Béthio, nga xamante ni boo masaan dem ba Ross Béthio da nga dawaat 12 kilomètres ci biir àll bi, ñu yóbbu fa ay xale di leen jàngal. Foofu rek la fa mokkale Alxuraan kenn xamul nu mu toll, la fa bindee Alxuraan kenn xamul nu mu toll. Ñoo ñëpp ci jiwu Hizbut Tarqiyyah lañ. Am na ñoo xam ne seen i waaj ñoo la fi indi woon, waaye am na ñoo xamante ni maanaam ci daara ji ci lañ yaroo ba keroog ñu fiy màggee, ba keroog ñuy bind kaamil foofu. Lu mel ni ki Kër Momar Sarr tamit sosoon nañ fa daara joo xamante ni lépp rek comme li ma waxoon nii ci la ci biir loolu la dugg. Waaw, kon daal ñu xam ne daal maanaam barab bii moom li Sëñ Tuubaa di jàngale muy maanaam li ma waxoon léegi rek mooy kuñ ko masaan indil la muy wax ci moom mooy nañ ko yar, jàngal ko, liggéeyloo ko. Fii moom ci loolu rek lañ nekk. Su ma doon lim li mu defar ci ay nit wala loo xamante ni defar na ko ci ay xale yoo xamante ni daanaka mën naa ne ñu ci bëri bañ fi ñëw, am na ñoo xam ne dañoo tëwoon seen i waajur, waaye biñ ñëwee ci ñaar yi rek lañ leen teg, mooy jàngal leen, tarbiye leen. Ndax fii it barab la boo xamante ni soo fa masaa nekk loo jàng jàng Alxuraan teewul bu heure liggéey jotee dangay dem liggéey. Man mi daan naa fàttaliku buñ masaan a jàng ba alxamis àjjuma, jukki Alxuraan yi ñu daan jàngale dama yi ñu daan yor dañ ko daan yóbbaale sa xel kom, ndax jamono yi da nga daan jàng ba pare, waaye nag dañ koy booleeg liggéey bi. Man jël yàgg naa jël suma jukki ba tàyyi ànd ak moom xel kom, su ma demee liggéey pare su ma ñëw tari ko, moom mooy liggéey yi Sëñ Saliou daan digal foofu yi. Loolu ci tarbiya gi la dugg. Kon loolu yaakaar naa moom barab bi moom barab la boo xamante ni maanaam yar ak liggéey yàgg na fi lool, te résultat yu bëree bëri tamit am na ci. Buñ ko doon lim fi mu tey ji yaakaar naa duñ ko mën a misaal, ndax bëri goo xamante ni bëri na ko. Loolu nag day dugg rek ci maanaam liggéey boo xamante ni maanaam Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax fi mu doon nii ñu bëree bëri bëri bu ñuy xool image Hizbut Tarqiyyah li ñuy gis rek mooy comme yenn xeetu barab yeeg njàngum xasida meeg yooyu, waaye Alxuraan moom dañ ko fay yàgg jëmbat moom. Barab bii ñu toog rek fi mu doon nii ñi fi naafila ñëpp ci daara ji lañ jàngee, fi lañ mokkale Alxuraan. Te it mokkal gu wér lay doon, doon loo xam ne da ngay mokkal rek ñu bàyyi la, te it day ànd ak tarbiya ak liggéey. Kon daal yaakaar naa su ma doon tënk rek ci historique daara ji daanaka noonu la demee.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Baqi Sylla ci kàddu yu am solo yi, leeral yu am solo yooyu nga xam ne te kàddu yi mboolem dafa tënk mboolem li nga xam ne moom lañ bëggoon a jubloo xam ci daara ji, muy tàmbalikaayu daara ji ci wàllu njàng ak jàngale. Te itam loolu muy loo xam ne firndewu na lool, ndax daara ji ñi ko sos ay woroomi xam-xam ne ay jàngkat lañu woon. Ba muy soog a door dañu ko daan tuddee daara étudiants yi, moo ñu nekk université. Loolu lu nit gàtt gàtt dégg-dégg ak yàgg nga dégg-dégg tur woowu ba ni mu tuddee Hizbut Tarqiyyah, daara joo xam ne noonu nga ko waxee xam-xam ne ma sa xamee naka jekk ci gazette nationale ci wàllu xale yi. Loolu lu am solo la. Waa ndeke ne it ñi nga xam ne daan gis daara Hizbut Tarqiyyah rek ci ñuy kuréel xasida di jàng, njàng mi neex lool ak di leen sëy bi di leen liggéeyloo ay xel kom ak yu mel ne ko noonu. Waaye ndekete yoo daara ji am na daara alxuraanu karim dong yu am solo yoo xam ne ñu ngi génn ci biir daara yi di mokk alxuraanu karim, di ko tari, di ko beq, di ko bind kaamil. Waaye am na daara yi tarbiya ñi tarbiya ci yeneen daara yi ñu xamoon ci daara Sëriñ Tuubaa yi. Kon daara Sëriñ Tuubaa, daara Hizbut Tarqiyyah Daara la joo xam ne ni sëriñ bi bëggee woon daara mel ko, moom daara woon na daara googee. Kon xam naa ni ñu ko bëgg a waxee rek, dañuy dugg ci wàllu mubaasaratan, ci wàllu waxtaanu daara ji ci jamono ñu tey lii nga xam ne daara ji dafa nekk ñaari jamono, jamono bu njëkk bi, waaye suñu jamono tey ji nga xam ne li ñuy tudd daara yi moderne day boo xoolee day mel Hizbut Tarqiyyah mosul jóg ci lu mel noonu. Donc yi boo doon xoolee gis niñ mel, alxuraan ni ñuy jàngee, noonu la seen jëmm yu setee, noonu la seen yar bi mel, noonu la seen jëmm bi mel. Waaye programme njàng moom it ko nga xam ne moo ko méngoo mi sunu sëriñ, ñu ngi koy siyaar bu baax, sëriñ Mudu Mbàkke moom sëriñ Jili Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal. Di ko wax nag ñu ngi ñuy soññ bu baax, ndax fi mu bokk Sëriñ Touba ak fi mu bokk ci yoon yi, bu ñu ko fekkee ci classe bi xalqa bee mu toog yor ay dong di téeral alxuraan, loolu dana tax suñu classe gi nga xam ne ñun duñ doolu taalibe Sëriñ Touba rek, day tax ñu gën a xam ne liggéey bi kat am nañu mel ni ñu ci wéttale, waaye am nañu mel ni ñu ko jàppale, kon mat naa jàpp bu baax a baax. Kon sëriñ Modou Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax. Bu ñu bëggoon a xam rek programme mu njàngalem daara ji ci wàllu doxinu njàngale mi, ci ni dong yi jàngee ak ni ñuy taree ci wàllu njàng mi, beq bi, bind bi, kaamil bi, waaye programme yi ak xalqa yi nga xam ne daara ji am na ko ak personnel bi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji di jàngale ci ay sëriñ daara ni ñu tolloo yooyu, bëggoon koo xam incha Allah taala ngeen mbokk ci seetaan. Kon sëñ Modou, bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar ñëpp, képp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, ak bépp mbokk jullit yëpp ak taalibe yi. Di nuyu kilifa daara ji muy Sëriñ Yuusu, ngir pësteef gi nga xam ne am na ko ci daara ji ak bëgg lu baax li nga xam ne ak ni mu sonnee ci biir daara ji ak ni mu ci taxawoo. Bu dee lu jëm ci biir daara ji nag, comme ni daara yi baaxoo di jàngale, daanaka moo am ci daara ji, muy 9 heures la ñuy dugg wàcc 1 heure, 3 heures la ñuy dugg ngoon wàcc 18 heures. Marax gi diggante timis ak gee lay doon, fajar gi 5 heures ba 7 heures. Bu dee lu jëm ci jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi nekk, yaakaar naa nombre bi mooy toll ci lu mat juróom-benn sëriñu daara. Ndax képp koo xam ne wax na lu jëm ci wàllu jàng, mun a bàyyi lu jëm ci wàllu yar, ndax daara dafa ànd ak yar. Ndax gone gi même bu amee xam-xam te amul yar, daanaka bariwul njariñ, ndax boobaa xam-xam bi sax da koy lor wala mu def ci loo xam ne waru ko caa def. Kon yar mënul ñàkk ci daara. Te li tax mënul ñàkk ci daara mooy dafa bokk ci fondement bi, ndax gone gi mënut a dem sans yar, ndax gone gi nga xam ne amul benn yar, même bu amee xam-xam daanaka du ko jariñoo. Kon nga xam ne sëriñu daara yi ñoom dañuy yaraale, te yar moom gëm naa ne li ma gis ne jàpp li ma gëm ne moo ci gën a gaaw muy communication, di waxtaan ak gone yi. Donte da ngay bàyyi ba heure wàcc jot sax nga waxtaan ak ñoom, xam leen li baax, xamal leen li baax ak li nga xam ne lu jaarul la ak li nga xam ne lu baaxul la. Ndax gone moom xamut lu baax, xamut lu bon. Benn waaye naan gone amut xel, xamut lu baax, xamut lu bon, lépp lu mu gis rek lay copier. Kon jàpp naa ne sëriñu daara bi nga xam ne mooy jàngale war naa mën a am benn comportement boo xam ne ndax gone yi dañ ko ci roy. Bu baaxee gone yi dañuy baax, bu melee na neen tamit gone yi noonu la ñu mel. Parce que moom même boo jëlee ci yeneen daara yi, même boo jëlee koo xam ne dafay nekk di surveiller, mooy muraaxib bi, kooku noonu sëriñu daara bi ni mën a taqoo gone yi wala ni gone yi niñ koy respecté, du bo kooku noonu li ci sëriñu daara bi di man, kooku du ko ci man. Ndax gone gi nga xam ne sëriñu daara bi da koy jàngal, da koy fan, da koy bëgg, day xool ci ay comportement, lépp lu sëriñu daara bi def gone gi da koy copier, te sëriñu daara bi du ci xam dara. Moo tax sëriñu daara war naa mën a am benn comportement boo xam ne même bu nekkee boo xam ne moom lay yor moom, ndax royukaay la te ñëpp moom la ñu roy. Gone yi même bu ci bàyyee xel wala bu ci bàyyiwut xel, moo xam li muy def ci biir classe bi te du ci bàyyi xel, gone yaa ngi koy copier te moom bàyyiwu ci xel. Loolu nag mën naa yóbbu gone yi ci beneen, moo xam lu baax la wala moo xam leneen ak leneen. Te même bu demee seen ay waajur, loolu noonu lay doxee ca ñooña. Bu dee lu baax la, noonu la koy doxee ba doon royukaay ca ñooña. Bu doonee leneen tamit noonu la koy doxee doon leneen ca loola. Kon nag buñ nee lu mel daara Hizbut Tarqiyyah, képp koo xam ne tudd na ko rek, li mu njëkk a wax mooy yar. Ndax ñoom yaakaar naa seen Pastef yaakaar naa ràññeeku na ci yoon wi lool. Te lu mel ne alxuraan ñu boole ko ci, alxuraan mënul dem sans yar.
Loolu mënul nekk te sëñ bi ni meloon ci alxuraan. Kon te daara Hizbut Tarqiyyah ci ndigalu sëñ bi lañ nekk, li sëñ bi bëgg ñoom ci lañ nekk. Kon mënuñoo dem sans daara, ndax sëñ bi ni meloon ci alxuraan daanaka léppam alxuraan la woon moom, muy alxuraan ak sunna. Daanaka léppam dundam yëpp yaakaar naa ci loolu la ko kiyee. Alxuraan nag mënul dem sans yar, ndax Sëñ Tuubaa moo ngi wax ci téere bu ñuy wax jëfa Nahju Qadaa'il Haaj, mu ne wax wala si jaxala xusnal adabi yox fi jahalatan wa xubax nasabi. Mu ne yàlla dafa def rafet jukko, képp koo xam ne am na ay teggin dafay nëbb réer ak bonu askan. Même bu doonoon bokkoon ci askan wi gën a yées tamit, bu rafetee ay jukko duñ xam ba xam kii am na xam-xam, dañ koy jàppee borom xam-xam. Kon nag yar mënul dem sans loolu. Bu dee lu jëm ci wàllu sëriñu daara yi, soññ gi nga xam ne moom laa leen di soññi wala moom laa di labiré di ci jiital sama bopp, mooy ñu ci képp koo xam ne da ngay jàngal alxuraan, nga xam ne lii ngay def kat yaa ngi ci ndigalul yàlla, yaa ngi def ci li yàlla gën a bëgg. Yonte mu wax xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu. Kon li ci gën mooy nga ciy séentu yàlla, bañ cee séentu xaalis, ndax alxuraan kenn mënu kaa fay. Wax alxuraan amul kenn koo xam ne mën na kaa fay. Boo ciy séentu xaalis doo ko ci gis, parce que coono bi moo ëpp xaalis bi, ndax sa temps bi yëpp ci nga koy def, te li ngay def sa temps bi yëpp ci mbirum yàlla nga koy def. Kon jàpp naa ne alxuraan jaamu yàlla la, mais du wutukaayu xaalis wala wutu nangam ak nangam. Loolu daal bokk na ci li ma ciy xalaat, mooy képp koo xam ne fa nga nekk, wala muy sa daara wala muy daara jàmbur wala keneen ak keneen, nga def ko sa yëfi bopp, xam ne yàlla ngay liggéeyal. Moo xam yaa ngi koy gis, moo xam gisu la, moo xam ka nga koy defal moo ngi lay gis wala gisu la, xam ne li ngay def ci ndigalul yàlla nga nekk. Ñu jàppee mbir yi suñu mbirum bopp, gën a sonn ci yar bi, surtout yar bi. Même alxuraan bu amul tamit, même nit ki boo ko mënta sol al, même bu mënta am alxuraan na amub yar. Même bu yar bu alxuraan bu amut alxuraan na am yar, ndax yar bi moo ëpp solo alxuraan ji. Ndax bu amee alxuraan te amut yar amul njariñ. Bu amee yar te am na alxuraan, bu amee yar te amut alxuraan boobaa moo gën. Waaye nag ñaar yëpp bu ñu demee day gën a am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëriñ Mahamadou Mbacké, soññ yi am na solo lool. Li la laajoon ni tontu yi wax dëgg yàlla matala na lool ci wàllu programme njàng mi ak jàngalekat yi ak nu muy doxee yëpp. Wax dëgg yàlla ci kàddu yoo xam ne yu tënku la lool, yu am solo la, yoo xam ne yu mot a bàyyi xel la. Waaye li ci gën a neex rek mooy soññ yi nga xam ne da nga ko soññe mën a méngoog jamono lool, ci jamono yi nga xam ne ndaw ñu bare bari ñu ngi daw dugg ci njàngaleem alxuraan, waaye ñu ci ëpp ci ñoom rek da leen tax a jóg mooy ñaata lañ leen di fay. Ndax léeg-léeg ñu wut loolu sëñ daara, waaye boo woowee kenn nag dafa am ku wut loolu sëñ daara, lam la njëkk wax mooy fay gi ñaata la. Ba faral di ko wax léeg-léeg sëñ daara yi nee nag li gën a xëntoo mooy jiital ci yàlla ji. Loolu laajee la ngay ñëw njëkk wax mooy njàng mi fu daara ji nekkee, ñu naa daara ji naka lay doxee, ñaata dongo ñoo fa nekk, naka la ñuy jàng, yéen heure yi njàng yi. Boo ko defee boo laajee ba service yi mat yëpp nag, nga ne waaw léegi lan lañuy baaxantale ci addiyee ji, waaye suñu waxee nga ne fay gi ñaata la. Loolu nag boo gisoo ci téere yi histoire yi mooy xisu saalihin yi, am na téere yi, am na ku ñu mbokk mu ñu doon wax Abu Hanifa, nee na mbokk moo xam ne dafa mosoon na di yëngu ci liggéey yu mel noonu, di jàng ak jàngale, di jàngale. Nee na ñu daan def rek lu ñu ko daan fay rek, moom day mel balaa weer wee dee rek mu lekk ko, mu jaaxal ko lool. Mu mel ne masalan bu doon suñu jamono tey daal, ñu daal dañ ko tàmbali ko fay 20,000, waaye 20,000 yi àndalool yëpp nag moom daal du ko jëriñ dara. Mu dem ci sëriñ bi laaj ko ko, bi mu ko laajee mu ne ko boo demee nga wax ko ne ñu wàññil ko 10,000, ñu wàññil ko 10,000. Mu ne ah, man koo xam ne ñu ngi may fay 20,000, mënumaa doy samay soxla, ma di ko wàññilu. Waaye daal di jëfee ndigal rek, daal di wax sëñ bi ne ko man kat damaa bëggul li may fay nga wàññil ma ko 10,000. Bu ko defee mu wàññil ko ko ay weer yi néew a néew rek, waaye tàmbali am richesse de riche, tàmbali am ab développement, ab yokku ci wàllu am boppam daal. Mu gis na yokku ngay am. Mu demee sëñ bi sant ko na ko man de bu ma digalee ma wàññeeku, wàññi naa su weer, waaye daal daa mel ni xaw naa di ci man, waaye daa mel ni moo gën ci man la ma daan fayeeku. Mu ne ko waaw, la ko waral mooy la la daan fay daa gutoon sa àq, maanaam liggéey bi lañ la ci daan fay agut sa àq. Maanaam yow bu fekkee da ngaa yow ak 10,000, ñu lay fay 20,000, léegi nag 20,000 yi ci def sa àq aggu fa, moo tax du barkeel. Waaye moo tax mbir mi nañ ko tënk ci àq yi, liggéey bu nekk dana am toll, donte alxuraan àqam kenn xamul fu mu toll, waaye waxin la moo demee noonu. Ndax kii sëñ daara bi nga xam ne day xantuwu ne man dañ maa war a fay nangam, moom itam waroon naa peese boppam ba xam li mu jar ba noppi ba xam. Te kon jërëjëf sëñ Mouhamadou Mbacké mi nga xam ne moo doon wax ci kàddu programme njàng mi ak njàngale mi. Xam naa ku ne jàngale na yar la nañu yar ba noppi na jàngale. Te loolee sëriñ Abdul Baaxi Sylla am na luñ ci junj lu bari ci loo xam ne Hizbut Tarqiyyah seen kuréel bii ñu ngi koy taxawee bu baax a baax ci ndaw ñi, te loolu lu ñëpp mën a gis la. Kon xam naa sëriñ Cheikhouna Thiam, yow lañ bëggoon rek laaj la ci daara ji ni muy doxee ci wàllu tarbiya bi, Diggante tàggat xale yi ci wàllu yarub diine bi. Bu ne yarub diine bi nag mooy la aju ci wàllu ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, julli yeeg yooyu. Waaye bu ne yarub taalibe gi nag mooy la aju ci liggéey sëriñ bi, ci wàllu xitmaal ko, rawat na jàng xasida. Waaye yar xale yi ci civilisation mooy wàllu yar bi, kii wàllu set geeg yooyu it, naka la koy daara ji doxee. Ndax dañoo bëgg kat liñ fiy waxtaan, mbokk yi seetaan télévision As-Samadiyya TV, fàttali ne ñu ngi fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Dañuy bëgg ñoom liñ fiy waxtaanee fii ñu mën koo gis, sama classe gi mën koo copier seeni daara ngir mu gën a yaatu, loolu rek gën a yàkkali moo tax. Kon Cheikhouna Thiam, bismillah, bu ñu la déggee nga leeral ñu ni ko doxinu yar bi, incha allah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Fallou si, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, waaye di jël ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Mountakha, comme ni ko suñu mbokk yi defee, di ziyaare mbokki diine yëpp ak mbokki taaliba yi, di ñaanal suñu jëwriñ, suñu sëriñ, sëriñ Abdou Samad, suñu borom yàggal ko fi lool ba mu yàggale naal yëpp. Waaye tamit di ñaanal sëñ Atou Diagne, moom mi nga xamante ni moo sos liggéey bi, comme ni ko sëñ Abdou Baaxe waxee. Waaye di ñaanal tamit ki nga xamante ni moo ko fi wuutu te sëñ Muntaxa Mbàkke teg ko fi suñu kanam, nga xam ni sax day taxawaayu, man ni ma ko jàppee, taxawaayu sëriñ, mën naa ko boo xoolee bët boobu, ndax suñu ki nga xamante ni ñun moom lañ yaakaar tey ak ëllëg moo ko fi teg. Kon di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko ba yéen bi gën a woyof, ba mu yeggale ko foo xamante dina kawe njort mboolem jullit ñëpp. Kon ni ko suñu mbokk yi waxee, daara Hizbut Tarqiyyah moom noonu rek la bindoo. Ñun nag xam naa mënuñ see wax lu bari, ndax ñun fi lañ juddoo moo tax, te at yi taxu koo bari, waaye liñ ci fekke rek ak fiñ jaar daanaka lépp ñoom ñoo ko def si ñun. Ndax biñ tollee si jàng la ñu yëkkati teg ñu si loxoy Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou jël ñu yóbbu ñu janatu, jëlee ñu fa yóbbu ñu ngaabu, jógee fa dem Xelkom. Kon loolu Serigne Atou Diagne moo ko def. Waaye lu jiitu loolu, xam naa bu si mbokk yi dikkee, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu yar bañ nekkee Xelkom, ñu boole ñoo ñoom ba niñ fi ñëwaatee, ñooñu dinañ xam lu ko jiitu woon. Ndax Serigne Saliou jëloon na ay donga lim bu takkoo takku boo xamante ni indi woon na ko fii si daara ji, boole si ay kàddu ni daaraam yi ak daaraam yi ak daara ji xam mënu leen xàmme, xàmmewu leen. Waaw, benn daara la. Waaye ñun tamit ba ñu yóbboo tamit loolu rek la feddaliwaat. Waaye suñu Aatu ci pësteef bi ak xam naa ak yéene ji moo taxoon ñu yóbbu ñu si daara si Sëriñ Saliou yooyu, ñu yaroo fa, jàngee fa ba ñu ñëwaatee tey jii nekkal ci liggéey bi. Waaye bu fekkee wàllum yar bi, xam naa lu ëpp nag moom ndimbalu suñu borom rek la, waaye du suñu jëm. Xam naa nit ñi ñu ci am yaakaar geeg yooyu, waaye xam naa moo tax. Waaye ñun daanaka dañ koy dëppaleeg ni nga xamante ni noonu la ko Sëñ Tuubaa daan jàngalee. Waaw, daan ko doxalee, ndax foofu rek lañ ko mën a teg. Waaye li si jàpp dëgg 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 te ñu yaakaar ni sax mooy yar, mooy jëmmi xasida yi, ni ko sëñ Mouhamadou Mountakha di waxee si ay kàddoom, waaye tamit ni ko sëñ bi junjee ci ay xasidaam. Kon daanaka moo tax ñun moom dinañ jéem a defar suñu jëmm rek ba ñu mën see roy. Kon ni ko sëñ Mouhamadou Mbacke waxee, sëñ Modou Mbacke, ndax li si jiitu mooy comme que sos nañ daara ji ba gën koo moderne, ba mu gën a dëppook jamono. Kon moo tax léegi ku ne day bëgg yar bi nga xamante ne gis na ko waa Hizbut Tarqiyyah am ko, rawatina si tuutànk yi, indi fii ay seeni njaboot. Kon bu ñu xoolee image di nga gis ni di nga fi gis ñoo xamante ni si fii lañ juddoo, waaye di nga gis ñoo xamante ni dañoo jógee fu ne fu ne, am ñoo xamante sax ay doomi kilifa lañ, ñu indi leen si daara ji ngir xencu yar bi nga xamante ni daara ji ñoo ngi koy yar. Kon loolu nag bu amee, la ñuy jiital mooy ni ko sëñ Mouhamadou Modou Mbacke waxee, mooy ñi nga xamante ni saa bu ñu xëyee dongo yi ñoom la ñuy gis, mooy ñi leen di jàngal. Kon foofu ngay njëkkee. Kon moo tax xam naa dina wuuteeg yeneen daara yi ci bu ñu ut ay jàngalekat, ndax si Modou yaakaar naa xuus na si bu baax a baax. Kon ñun bu ñuy ut jàngalekat, du ñu ut koo xam ne ku mën alxuraan képp la, ndax kii dong yi taxool moom daanaka yar gi fa lay ëppee, ndax Sëñ Tuubaa noonu la ko jàngalee si naxju. Waaw, mooy ki ngay taxool ak ki ngay àndal na nekk koo xamante ni du bëri bëgg-bëgg, waaye tamit du nekk koo xamante ni ku am xalaat yu des la, waaye tamit bu nekk koo xam ne caaxaankat la. Kon yooyu dañ koy xoolaale ci ki nga xamante ni mooy jàngale. Ki ñu bëgg muy jàngale, dañuy bëgg daal jikko yu yi nga xamante ni jikko yi Mursid da koy am mu làmboo ko. Jikko yooyu nag, Imaamu Ghazali yaakaar naa am na yum si junj. Bi si jiitu yaakaar naa bokk na ci mooy mu bañ a bëgg àddina, waaye tamit mu bañ a bëgg puukare, mooy jaa daraja. Kon yooyu su nit ki bu ko làmboo du mën a yar. Kon moo tax yooyu tamit dañ koy xoolaale ci nga xamante ni mooy jàngale ginnaaw bu alxuraan ji setee ba rafet. Waaw, noonu daal la ñuy tàmbalee. Bu ko defee ñi nga xamante ne nag ñooy taxawu xale yi comme ñun ñi ak ñi nga xamante ni dinañ dikk, ku mel ni Baye Ahmadou Jebaat nga xamante ni moom yàgg na yàgg na ak dongo yi, bu dikkee dina ko leeral bu baax a baax. Kon noonu daal la demee. Yar bi nag ñun niñ ko jàppee mooy day mel ni ab baykat. Baykat bu toolam bu nawet bi jubsee dangay gis ni da koy ruuj defar ko ba nga xamante ni bu tawee mu mën a ji. Bu jiwee ba noppi du bàyyi noonu. Bu jiwee ba mu commencé sax dangay gis ni am na ñax yoo xamante ni bokku si, waaye da nga gis ni am na ay dég yoo xamante ni mën na cee nekk. Yooyu yëpp baykat bi da koy dindi ngir lan? Ngir tool bi gën a naat, ngir tool bi màggaay bi gën a gaaw, waaye tamit ngir meññan bi gën a neex. Kon kii yar tamit jikko jooju la war a yor, mooy lépp loo xamante ne xale bi mi ngi koy indaale ci ay jikko, wala am na jikko ju koy dab, wala jikko yoo xamante ni ndax kii yar da koy xam bu tollee ci âge bi am na jikko yoo xamante ni dina ko gane si, waaye am na jikko yoo xamante tamit yenn saa yi mën na koo for. Kon yooyu noonu da nga koy xam di ko génne. Loolu mooy tax yar bi nga bëgg nga mën koo am. Ginnaaw bi nga xamante ni yow jikko yi war a nekk sa jëmm yaa ngi xeex ak moom, lu mel ni wàññi say nelaw, lekk gi nga wàññi ko, ndax yooyu mooy tax xale bi mën koo roy ci yow. Waaye tamit ak bi ma jiitaloon sànq mooy bañ a bëgg àddina, waaye tamit bañ a bëgg bañ a bañ ba bëgg daraja. Bu loolu jàllee nag ñu jëlee ko si njàngalem sëñ bi mooy nahju xadaayil xaaj. Yaakaar naa bu ñu waxee yar moom foofu la tàmbalee, foofu la yam. Yaakaar naa ni doy na sëkk ci ab yar, waaye yooyu rek la ñuy jéem a dundal ci suñu bopp, ndax dafa waxoon ni tariqatul adabi rahmatu saghiri kal abbi wal ummi wa tawxiril kabir. Kon ki ngay yar faw nga man jéem koo féete ci fi ndey ak baay féete, ndax Sëñ Saaliw daan na ko junj. Du ma wax ni naa leen féete fi seen ndey waajur yi daan féete, waaye yaakaar naa ni dinañu féete foo xamante ni sax ñoom mënuñu faa féete. Kon loolu boo ko mënu sax di nga ko jéem, ndax moo tax ñu ñeme la, moo tax ñu mën laa roy, waaye moo tax ñu mën a jaxasoo ak yow. Kon yërmande ji moom faaw mu jiitu si, ndax boo leen yërëmul duñ la mën a wekk. Te nit ki boo koy yar ak comme ñun niñ koy baaxoo di defee fii, mooy dañuy fexe mu ñemeñu ba nga xamante ni duñ la ragal, ba yow boo fi jógee woon la ngay tere ak la ngay bañ ginnaaw gi duñ ko def, ndax loolu mooy dëgg-dëgg yar, waaye doo ko fexe mu ragal la. Kon mooy yërmande ji. Waaye tamit nga def ni sa bopp, ni nga jàppee sa bopp nga jàppee leen ko, donte ay xale lañ, ndax loolu mooy tax ngay toog di waxtaan ak ñoom, loolu mooy tax ngay gis ay ayib yi nekk si ñoom, ñoom tamit ñuy gis say ayib, donte sax waruñu koo gis, waaye ngay tolloo gi daal maas gi, ndax nit ki bu labee, bu soo ko bëggee dimbali faaw nga tooy, kon faaw nga xaw a tolloog ñoom. Kon yaakaar naa ne ni ko sëñ bi jàngalee rek noonu rek lañ koy jéem a defee, mooy farham saxiran laa takun mudaxira anhu layaadan min nasihatin tara. Kon lépp loo xamante ne gis nañ ko si mooy ay ayib, gis nañ ko si mooy ay gàttañlu, mooy moo xam di waxtaan ak moom, di ko laabire, ndax loolu yaakaar naa gaa yu baax yi sànq junj nañ ko. Kon daara yaakaar naa noonu lay demee. Ginnaaw bi nga xamante ni tamit programme mu jàng mi de mënu see ñàkk, koo xam naa Sëñ Moodu sànq doon na ma ko fàttali ni nga xamante ni noonu lañ koy defee. Bu ñu xëyee jël bind ak wet, bu ngoon gi ñu jàng nafar ak bind. Kon programme bi yaakaar naa noonu lay tëddee. Waaye tamit yëmul foofu, ndax day bokk si yar ba tey ni ko Sëñ Saliou Mbacké daan ko defee, comme que ñun fa lañ yaroo, xam naa lisaanu xaal la, moo tax si at mënuñu koo fay, ndax jël gi ñu fa jëlee fii yóbbu ñu foofu, di nga am loo fa jëlee. Boo ñëwee tamit yar ba fa nekkoon mën nga koo indi fii nii, te kenn ku ne xam na ni donga yi booy wër ci àddina foo dem, yaakaar naa bu ñuy wër njàmbaar ak pëseef ak fonk seen liggéey ak fonk seen waajur, yaakaar naa si ñoom nga ngay fekk baax. Waaye tamit foo leen fekk ñu ngi si xasida yi tamit. Boo demee barab Sëñ Saliou ñoo fay nekk di jàng, waaye foo demee tamit boo xool sax yenn saa yi buñ amul fu ñu toog di jàng sax, foo leen fekk fa ñu liggéeyee ñoo ngi koy rajas di wala di ko jëm jàng wala yu yor seen jikki. Kon loolu tamit dañ koy indiwaat si daara ji, mooy bis yi nga xamante ni jànguñu alxuraan wala bis yi nga xamante ni si la ñu war a noppaliku, Ñu amaat yeneen yar yoo xamante dañ ko fay def, lu mel ni jàngum xasida, nga xamante ni programme bi nga xamante ni Sëriñ Saliou tegoon na ko si daara yi, moom lañ fi indiwaat rek, mooy jàng sas wi di ko mokkal, waaye tamit di si boole ay discours, mooy yi nga xam ne si Abdoulaye Mbacke def na ko. Ndax yooyu bu nekkee si yow da ngay commencé nit ki da ngay yaakaar ne kii mag la, bu waxee nga ni kii de du xale, waaye fekk na dañ koo sol jëfi mag. Waaw, kon loolu moo tax xale yi di mel noonu. Xam naa bu ñu tëj jotaay bi, Sëriñ Cheikhouna Diop mi doom la si ñuusu, fi lay jànge, maa koy jàngal xasida. Bis mooy alxames ak ajuma ak àllarba la ñuy jàng xasida yi. Moom mi jeexal na sas wi, am na ay moromam tamit yu bari yoo xam jeexal nañ ko sa, waaw, mokkal ko, nga xamante ne dañ si def ay joŋante sax. Kon loolu yaakaar naa mooy dëgg-dëgg yar bi, ndax sëñ bi dafa waxoon ni yar taqoo, te jamono bi nga xamante ni dem na ba mënatul taqoo, yaakaar naa xasida yi lañu bàyyee. Kon te boo xoolee li nga xamante ni Sëñ Muntaxa doon na ko wax sëñ at bi mu koy digal ci kër xasida yi, dañu ko woon isbu yi moom seen lépp xasida yi la. Kon bu xasida yi dikkaatee rek, yaakaar naa li ñu ci tële ñun, wala li nga xamante ni waajur yi bëgg nañ ko te ñun mënuñu ko, xasida yi mën na koo mottali. Kon yaakaar naa ni bu ñu waxee dañu bañ a gën a guddal, waaye yar moom daa nekk lu jafe. Waaw, ndax nit ki loo daanaka am mursid moom moo koy def. Waaw, te ñun sax yegguñ foofu, waaye yaakaar gi ñu ci am ni dinañ ko ci am, xasida yi lañ ko jàppee. Kon daara ji daal noonu lay tëddee. Léegi nag duñ yem ci jàng mi képp, waaye amaan na beneen programme, mooy liggéey. Ndax Sëriñ Tuubaa loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon, mooy nang leen jàngal te yar leen ci himma, am yitte ju kawe. Waaw, kon moo tax ibaadaat yi dañuy fexe ba ñu koy defee fii si jàkka ji. Waaw, di taxaw guddi ajuma yi, ñu am seen kuréelu bopp di répété ni ko mag ñi defee. Ñoom xale sax yenn saa da ngay gis ñoo leen ci ëpp pëseef. Kon loolu tamit dafay am ba waxtu nodd yi dañ leen ciy dugal. Waaw, nga xam te ni yenn saa yi bu nekkee seen biir ñoom mën nañoo, kenn mën naa taxaw si kanam jiite tamit. Waaw, léegi noonu daal lañ koy defee. Téere xam-xam tamit dañ koy boole waat ci mokkal gi. Xam bu ñu demee ba toll ci di ko tërallu, yax ba ma nga fa woon. Waaw, boobaa nag moom li lay desee mooy nga xam maanaa bi rek, maanaa yi ngay déglu. Kon yaakaar naa ni xam naa su ma ko toppee day bari, waaye moom daal bu amee ay bër sax lu mel noonu, dangay gis ni dañ leen di sof ci liggéeyu daara ji, ci atelier beeg wala ci comme liggéey daara ji rek, lu mel ni platar, wala ñu dem ci wàllu liggéeyu moo xam mbay la wala moom daal fu mu toll rek, ak lu waay man rek sa at fu mu toll.
Maanaam suñu soxna, dooguma la sax, waaye ci biir laaj bi mooy comme dongo yi seen wàllu dundin gi. Am ñoom dañ ko partagé, dañ ko tarxee, da ko séddoo ak waajur yi, wala ndax dongo yi dañuy jàng dem añ seen kër waajur yi, wala dañoo féeru ci daara ji seen lépp danañ fekk, ndax loolu lay doxam biir?
Waaw, bu fekkee côté boobu nag day wuute, ndax am na ñoo xamante ni moom dañ leen fi indi ñu nekk fi, ñoo xam ne seen añ, seen lekk, seen lépp fi lay jógee. Am ñoo xamante nag moom comme que jege nañ fi, mën nañoo jàng di ñëw. Waaw, nga xamante ne waaw dañuy utaat koo xamante ne moo leen di taxaw ci wàllu set gi, nga xam ne kii yor wàllu yar gi ak yooyu bokkut ak ki nga xam ne moo yor wàllu set gi, ak ki nga xamante ni moo yor seen wàllum lekk ak naan ak yu mel noonu. Waaw, bu bokkul. Nga xamante kenn ku ne daa am loo liggéey booy liggéey. Waaw, nga xamante kii moo yor set gi, kii moo yor wàllum yar gi, kii moo yor wàllum njàngale mi, kii moo yor wàllu taxawu bi, ba ñuy teel a tëdd, ba ñuy def nangam. Kon noonu la tëddee.
Daa mel ni tarx yi ba tey daara ji yëmalu ko ci góor, waaye am na ay daara ay jigéen.
Waaw.
Jigéen ñi ndax ñoom dañu am seen jëriñu jigéen comme ñu dox comme doxinu góor ñi, wa ilaa lépp jigéen ñoo ko jënt?
Waaw, xam nga Hizbut Tarqiyyah nag dafa nekk daara ju mag, comme du daara alxuraan képp, waaye da ngay gisaat ne amaan na école ci biir. Waaw, léegi nag daara ji dafa amaan na daara alxuraan, comme yaakaar naa bu ñu ko xoolee di nga ko gis, ñoo xam ne ay xale lañ ñu fiy jàngee, waaye commencé gu ñëw sax indi ay jigéen ñoo xam ne dañuy utal barab ñu fay fanaan di fa yeewoo di jàng alxuraan. Waaye ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci gox bi, ñooñu la ñu bëgg ñuy ñëw di jàng alxuraan. Buñ waaw, féetegu si daara ji fu ñu fanaan. Waaw, noonu daal la demee. Waaye teewul am nañ seen espace bopp yoo xamante ni seen i programme ci daara ji, seen i liggéey ak li ñu war a def lépp dañ ko def ci biir daara ji. Waaw, noonu daal la demee. Di sant bu baax a baax. Waaw, di jégalu ci kàddu yu guddi yi ak ñàkk a wax ju leer ji ak wax ju bari ji, ndax xayru kalaam maa dal la maa xalla wa dal la. Waaw, waaye nañu guddal nañ loolu, waaye ñoo ngi koy jégalu, waaye yéene ji rek moom lañ bëggoon a feeñal. Di leen sant bu baax a baax a baax. Kon xam naa damay wàcc foofu kàddu gi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Seexuna Caam, kàddu yi tënku na lool, am na maanaat, yaatu na lool. Xayrul kalaam maa qalla wa dalla ji feeñ na ci it. Waaye it damay teewlu ci njàngalem sëriñ bi rek, li ma waxoon bii di yàlla bu laa bukaa yi, bu ngeen ñëwee seen biir daara ji fekk ko fi. Noonu ma waxoon ci xasida Jaalibatu Maraaxib, wajxal kitaabati rabbi rabbi kullu mutaalihin li wajhi rabbi. Loolu it boo ñëwee ci daara ji da nga koy fekk. Ndekete kon yar yi bu gën a gaaw ci yar yi, ndekete yoo jamono ji xew, xam ne jamono actualité, jamono ji xew nii mooy diggante la état beeg seen daara yi, jàpp ay dongo, fitnaal, dóor, torturé, wàllu viol bi. Ndekete yoo am na lu violence bi, am na lu gën a gaaw loolu, mooy fexe ba xale yi nga jaar leen tarbiya ci yoonu xasida. Xasida mooy li gën a gaaw, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne tuwaasul aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wala abqa kama ahna. Waxay ne xasidati faaxat suyuxu tarbiya wa kullu xayr wa suyuxu tarxiya. Kon yooyu ak tegtal ay junj la yoo xam ne sëriñ bi ndeke teel nañoo tegtaloo yoon woo xam ne ku bëgg a jox ni tarbiya, di yar xale yi, bëgg am ci ñoom ndam, te yar bi te ànd ak yar boo xam ne li ñuy wax dinañ jub kocc te duñ jooy te rongoñ ñu tuuru, mooy nga jaar leen ci yoonu tax xasida, ne ko Hizbut Tarqiyyah defee ak Sëriñ Saliou Mbacke daa ko defee noona. Loolu lu am solo la ndeke. Ndekete kon loo taxoon Sëriñ Saliou wax ne sama daara ji ak daara Hizbut Tarqiyyah xàmmewuñu leen ndax benn daara lañu, mooy ndeke suloo kii bi ndeke benn la, suubukaay benn la. Loolu daa mel dégg nañ ko sa wax ji. Kon nag loolu mbokk si daara yi lu mat a roy la, ñu fexe ba xale yi yàlla ñu jéem a taxawaat ñoom yeneen tarbiya yoo xam ne ko Sëriñ Modou Mbacke waxee léegi, yow mi tarbiya yaa war a njëkk a yar sa jëmm ji ba noppi, xale yi xool ci yow li ñu këppee ci yow, ñu mën ko roy ci yow, subaa muy gën a yomb. Ndax Sëriñ Saliou daan wax ne topp leen ma, jërul jël yar di dóor, topp leen ma rek. Nee na jiitul ca wanaaw yoon rek, ba wanaaw yoon ñu topp la. Moo tax kon ni ko Sëriñ Modou Mbacke waxee, dafa junj wax yi maamam Sëriñ Saliou Mbacke jooja. Kon xam naa dañuy agsi suñu jawriñ Sëriñ Ahmadou Dieng Wade mi nga xam ne moom mooy jawriñ nga xam ne ñu boole woon ak moom ginnaaw ci Sëriñ Mahamadou Lamine Gaye, moom it waroon yëkkati kàddu, waaye mu jox kàddu gi Sëriñ Ahmadou Dieng Wade. Kon xam naa moom dañuy ñëw ak moom, bu ko defee mu tënkal ñi kàddu Sëriñ Abdou Baaxe Sylla yi ak kàddu Sëriñ Modou Mbacke yi ak kàddu Sëriñ Cheikhouna Thiam yi. Su ko defee tënkal ñu ci doxalin Hizbut Tarqiyyah ak seen i objectif, seen i ahdaaf ak seen i doxalin ci wàllu yar beeg njàngale ma yarin bi. Su ko defee incha Allah bu ñu noppee ñu yëkkati kàddu gi jox Sëriñ Cheikhouna Diop moom Sëriñ Youssou Diop mu tëjee xasida, ndax ni ko Sëriñ Cheikhouna Thiam waxee rek, dañuy tàmbali seen yëm ci sëriñ bi, waaye dañuy tàmbali ci sëriñ bi, tàmbali sëriñ bi mooy tàmbali ci Yàlla yem ci Yàlla rek, ndax alxuraan lañu ubbee woon, tëjee xasida mooy sëriñ bi ak Yàlla benn lañu, mooy Sëriñ Tuubaa moom fa Yàlla nekkoon rek la nekkoon, ni ko Sëriñ Muntaxa waxee woon rek. Waaw, bi ñu ko xamee, bi ñu ko noppee, bi ñu ko gisee ba ni ñu ko noppee gis, mosul jóg ci lul boromam rek. Kon Sëriñ Ahmadou Dieng Wade, bismillah. Kon xam naa boo ñu mënee kiyal ni ko defee ñëw ni incha Allah taala.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi siyaar bu baax, di la dalal càmm, di sant bu baax ci émission bi nga xam ni moom nga di tourner ci daara yi. Yàlla dogal tey nga am ndigalul sëñ Abdou Samad mu yebal la fi ngir ñu war koo ànd. Mu feggoog nag sunu jëwriñ joxoon ci ndigal sëriñ Youssou Diop, di ko ñaanal bu baax sëñ sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te nu ànd ak moom liggéey Cheikhul Khadim bi. Di la sant bu baax ci di la sant taxawaay bu baax a baax, waaye di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, te ñu jël fi jiitu ma jël ay kaddu. Sëñ Abdou Baax si la nga xam ni léppam fii la ko defee ci Hizbut Tarqiyyah, moom sëñ Cheikhouna Thiam it kazalika, sëñ Modou mii nga xam ne moom la sëñ Youssou jiital ci mboolem luy njàngalem Alxuraan fii ci daara Hizbut Tarqiyyah fii ci Touba, mu yor ko yoroon rafet, ñu topp ci ginnaawam ànd ak moom liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sargal bu baax, di ko sant bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikhouna Thiam mii rek mën naa ni doy na tegtal ci liggéey Hizbut Tarqiyyah ak sëñ Abdou Baaxe, ndax sëñ Abdou Baaxe moom fii la jànge, fii la defee lépp, waaye sëñ Cheikhouna Thiam it fii la tàmbalee, waaye sëñ Aatu jële leen fi ab lim yóbbu leen daara sëñ Saliou Ngaabu ci ndigalu sëñ Saliou bi nga xam ne moo jëloon daara Ngaabu teg ko ci loxo sëñ Aatu ni ko dama bëgg nga sancal ma ko, mu sanc ko yóbbu moo fa man mii lii may liggéey fi ma ko doon liggéey foofa ci ñoom ñi nga xam ne boobu ay tuttànk lañ ak ñeneen nga xam ne matoon nañ 600 nangam personnes. Kon loolu bu ñu demee ba ñooñu taxawaat tey jii di leeral ci wàllu yar ak ci diine islam, loolu da xam na ni kon day naa sante sëriñ bi te xam ne lépp ndimbalam la, du sunu njàmbaar, waaye nag ndimbalal sunu borom la. Kon ñu sante ko bu baax a baax a baax.
Liggéeyu Hizbut Tarqiyyah nag ci yar moom weesuwut li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digle, ndax ku ko mos a indil sa doom ku ne danaan wax ne nañ ko jàngal te yar ko te liggéeyloo ko. Yooyu nag dafay daje, ndax ginnaaw njàngum alxuraan mi moom am na fi, njàngum xasida it am na fi, lépp di maase di dox. Noonu lañu ànde di jàng ci discours yi ñi nga xam ne ñoo fi nekkal xalifa Sëñ Tuubaa jaar fi ñëpp, kenn ku ci ne xale yi dañ mokkal waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñu sëñ ñu jaar fi def nañ ko. Loolu it li tax ñu gën koo def ngir bëgg a dund ak murit, ndax ku ne xam ne ñooñu ak murit rek la ñuy jàngale. Moo taxoon sëñ Aatu, yàlla na ko sunu borom yokk ay leeram te dolli ko ngërëm, dafa taxawaloon ay espace, maanaam ay barab yoo xam ne bu ci ne bii ci mag ñi la ñoo fay daje, lépp lu soxal seen wàllu diine ak dund seenu murit ñu di ko fa defee. Bu dee ci jigéen ñi, ñu mag ñi noonu la ko defee, waaye jigéen ñu digg doom ñi ak ñu ndaw ñi ñoom it ñu ber leen. Waaye noonu la amee ci gone yi nga xam ne itam ñu góor lañ, ñoom it ñu ber leen, ñoom it seen dund ci yar ak dunduk taalibe, ñoom it foofu lañ koy tàggatoo, mooy ñu xam njàngum xam-xam la wala nu ñuy tàggatee murit ci liggéey, waaye na tàggat murit itam ci nangoo joxe addiya, ndax ab murit moom daa war di joxe addiya, di nangoo liggéey, ndax Sëñ Tuubaa moo ne tuubaa li abdin muridin saadixin bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Te kat dane woon buñ ci defoon benn rek mu doy, waaye nag moom dañuy fexe tàggat ci sunu bopp, tàggat ci sunu njaboot, ak képp koo xam ne indi na fi njabootam ngir bëgg lii, ñu tàggataale ko ci loolu ci loolu. Kon moo tax doxinu liggéey bi noonu la demee. Fii ñu toll nii di wax ak yow, am na ci ñoo xam ne ñi ngi doon jàng arab, ñu toll ci war leen defal ay cours de vacances, waaye itam dañu tàggataale itam ci liggéey waajal màggal, ndax moo dem barab boo xam ne mi ngi ci biir daara ji, la koy waajal ci setal ak ci waajal ko ba nga xam ne gan dana fa mën a dal, ñooñu gone yi tout tànk yooyu la ñuy dajale, ñu jiital leen ci ànd ko ak ñoom, taxawu leen ba fu fi gan war a dal rek danañ ko bale, danañ ko fabere, bu laajee peinture ñu tàggat leen ci, bu laajee leneen ñu tàggat leen ci, bu laajee mbaarit ñu ànd ko ak ñoom, jàngal leen ko ba bu ëllëgoon tey ji suñu gisatut ñoom daañu ko mën a taxawal, ngir ndigal Sëñ Tuubaa la. Ndax moo ne woon bis bi ku leen ñee tey ak ëllëg bis bi a taxoon ñee leen, lu ngeen am tey ak ëllëg bis bi a taxoon. Kon nag bis boobu bu fekkee dañoo amul njaboot te ñun ñu jaayanteeg Sëñ Tuubaa, suñu njaboot wala leen nargan ci loolu ba nga xam ni bu ëllëgee buñ ñu gisul it danañ xam ni moom bis bi mooy seenu bis, waajal ko war na leen, te war nañoo xam ni gan gu nu fonk la goo xam ne ci mooy ci lañ amee suñu lépp. Moo tax ci tënk rek xam naa ni li fi gaa yi wax moom mënuma wax lu ko romb, waaye nag ñi ngi sant bu baax te jotale ak cant bu baax a baax sëñ Abdou Samad, nga ziaral ñu ko baax, jotale ko sunu cant gu jóge sunu jëwriñ sëñ Yusu, xamal ni ko xolam sedd na ci moom, doxin wi bég na ci, ñu ngi koy ñaanal bu baax li mu bëgg a am ci liggéey sëñ Tuubaa bi, yàlla na ci dajeek moom, barke Cheikhul Khadim.
Waaleykum salaam, jërëjëf sëriñ Ahmadou Dieng Wade, kàddu yi matale na, leer na nañ, macha Allah. Di ko waxee ni nga ko waxee rek, Hizbut Tarqiyyah moom day barab boo xam ne nag barab bu matoon a xam la, barab boo xam ne ëpp naa ñàkk xam ni muy doxee, ndax ñu ci baree ba dañoo jàpp na rek barab la boo xam ne barab bu ay daanukat rek fi nekk, waaye ndekete ku fi nekk rek mën ngaa wéral ne ab jullit xaqan moo fi nekk. Waaw, mu'minu xaqan, muslim xaqan, muslim saxiix, waaye nekk it muridun saadiqan. Maanaam loolu c'est loolu Sëriñ Tuubaa soxloon ci am njàngam. Dafa waxoon ne lim ñuy wutloo mooy ñett la ñu wutloo, li ñu wut li wut di bari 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 ak li ñu wut li ñuy bari ba ñett rek lañu Sëriñ Tuubaa tànnaloo. Bu dee xam-xam mu ne wutal leen ma xam-xam bu am njariñ, al ilmu naafi'. Waaye bu dee jëfin mooy jëf leen jëf joo xam ne alhamadu saalih, waaye wal adabul mardiya. Yooyu ne ku ko boole matale ko rek da ngay daal di nekk jullit bu wér goo xam ne sa jullit wér na, sa ngëm gu mat sëkk, waaye da ngay daal di nekk murid saadix, waaye di bari nekk muhsin. Loolu it boo ñëwee ci Hizbut Tarqiyyah li muy produit ñoonu lay loolu lay produit. Kon jaaraama Hizbut Tarqiyyah. Kon wax dëgg yàlla daal nii moom am na solo lool. Kon xam naa di jox sëriñ Cheikhouna Diop ni ko sëriñ Cheikhouna Thiam waxee woon rek ci wàllu xasida yi. Bu defee sëriñ Cheikhouna Diop moom doomu sëriñ Youssou Diop la, di jawriñu daara Hizbut Tarqiyyah, di ko siyaar bu baax moom sëriñ Youssou Diop murid saadix, borom Pastef lool, macha Allah. Kon sëriñ Cheikhouna Diop mu yëkkati xasida, bu ko defee ñu yëkkatee ko jotaay bi insha Allahu taala. Di leen wax rek mbokk yi, ñu ngi woon ak fii ci yéen daara Hizbut Tarqiyyah Touba Asalem ci.
Seen ànd ak yéen seen jotaay bi ñu tuddee Fekki Daara. Fekki Daara nag ñëwoon fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Gis ngeen ko waxtaan wi ni mu doxee noonu, incha Allahu taala. Gis ngeen image yi nga xam ne moo dox ci biir daara ji, ci dong yu góor yi, jigéen yi ak jàngalekat yi, ni ñuy jonge, ni ñuy jàngalee ak ni ñu toogee ak ni ñu yaree. Waaye gis nga ko barab yi nga xam ne moom la ñuy jàngee, ni mu dëppoo ak jamono. Mu nekk daara joo xam ne daara ju jàmbaar la, ju xereñ ci liggéey, daara ji pësteef ci liggéey sëriñ bi, daara joo xam ne daara Sëriñ Touba la, daara joo xam ne tàmbale sëriñ bi yem sëriñ bi, te yaakaar naa lépp njëriñ la. Kon bismillah, bu ko defee buñ dégloo sëñ Cheikhouna Diop mu jàng rek mooy ñaan gi ñëkkati jotaay bi. Kon ñu nga ànd ak sëñ caméraman sëriñ Jibi Ndiaye. Kon bismillah, sëñ Cheikhouna Diop.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi yakfini akdaari Allahu safi baqaa bi li fika Allahu yaa man lahu al-amru yaa man laa sharika lahu wasi'u man lik wa atliq fika Allahu waajahtuka al-yawma ya rahmaanu murtajan fawzi ma sirtu fi dunyaka Allahu anta rahimu alladi arju bi rahmatihi allah ulaqi durra minka Allahu malik yamini wa qalbi suula ya maliki bila xisaabin bi judi minka Allahu xadasa sirri ya qudus murtajan anni wa anka raditu dahri Allahu anta salaamu alladi sallamta kulli min uyubi nafsi bi tayyi minka Allahu yaa mu'min fi janaabi durra ma qadri wahab li amna fi daarin Allahu wa bil muhaymin lishad bistraika ma qalbi tusra ila aljannati Allahu wa bil muhaymin lishad bistraika ma qalbi tusra ila aljannati Allahu anta azizu alladi abghi bi izzati izzan yukhallil li takrimi Allahu ajbarta li innaka aljabaaru dun liqa kulla adabi alladi اخترت Allahu kafaytani kulla dhi kibrin bila kurabin yaa mutakabbiru tawkul Allahu yaa xaaliqal xalqi lixluq ma asa abadan bilbisi wa safa ridwani Allahu yaa baari al xalqi kulli nafa duna adan wa qul li ajal jannati Allahu anta almusawiru qalil nabi busara wa sawiran li duna almakri Allahu gafarta li kulla danbin qad ataytu bi lisad bi sukri ya ghafaar Allahu qaharta li rabbi a'daa'in bila sababin minni hamidtuka ya qahhaar ya Allahu wahabta li minka suulan faaqa mas'alati falaka sukri ya wahhab ya Allahu li quta asma la jaamalu umri wa quta rizqa ya razaqu ya Allahu فتحت لي كل باب كنت فاتحه للأولياء يا فتاح يا الله علمتني غيب حتى صرت متبع أنت عليم الذي علمت يا الله خبطت يا خابد أصوا وانصرف لغير نحوك الأكدار يا الله بسطت يا باس أمان لبردا فاسكن باسر دار يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.